Kan mooy driver bi? Waaw, that which brings me back to the training part, because you don't enforce the law with your emotions, ego and pride. Anything you do with ego or pride dafa am yoon, bro. Dafa am place am. Understand nga? So yow kii su nekkee ne ñëw na mu def loolu noonu moo laa woon yow number one yow officer bi da nga war a xam ne amuloo proper equipment. Waaye li nga am pour def mooy you find out telephone number si ko koola si bridge bi. Diw mu ngi ñëw nii ak nii ak nii ak nii lii la def la def dama ko def nii soo paak leen ko du dëgg. But another thing tamit, if you're a traffic officer moo laa woon ne tamit they guy they need some kind of gadgets, equipment yoo xam ne nii mooy rider yi nii. Mobility is very important. Rider is cheap, all these millions that they are spending, boy, rider soo ko oree China is cheap. Waaye fii la ñoo toog di xaar di complain amuñ lii amuñ lële benn tubaab ñëw jox ñu dara jox ñu yax su ko defee mu am access si dëkk bi ñu bàyyi la ñu jox la caabi nuclear plant bi. Understand nga? So it could have been avoided. There is no way. Ñoom dañu dee train. Don't put in yourself in a situation where nga xam ne you put your life in jeopardy. Su nekkee daf la si fekka comme let's say mu ngi taxaw ne kii bugg a use moto bi as a weapon te lii this person su nekkoon ne dëkk bu rek la rek, yes, the officer could have shot him and kill him to eliminate the threat because fii moo tax kii ñu ko charge with attempted murder because he was using the vehicle as a weapon. Anything you use as a weapon, the law, especially a law enforcement officer, if you are lawfully enforcing the law, executing your duty in the process, key because law lu mu dee xoolee mooy your officer bi you don't have to match the assailant. Comme su dee ko dafa ñëw ak kurpeñ mun ngaa téye bataan or taser because you don't have to sit there and fight. So ñu dafa ñëw ak et loolu that's considered a weapon, attempted murder, because loi bi nu mu ko xoolee mooy et boobu noonu su la ko dóoroon nga dee su nekkee yow officer bi you carrying a weapon mun naa jël weapon bi ñëw rey la ko, right? So this is how it works. So we have to train our people this loi bi ñu free guy loi bi IGP su ñëwee moo tax su ñëwee di wax naan my people suma lawyers yi maa ngi am ay lawyers maa ngi am lii maa ngi am lale, but then you're not putting them into good use. Loolu mooy seen liggéey. Ñu train police yi. There's a mental part of it. Wax naa ko fi 100 times, million times. There's a mental part of it, psychological part of it, emotional part of it and physical part of it when it comes to enforcing the law. You study your people, you study the people that you are approaching and how to approach them. So it could have been avoided, bro. There is no other way. Definitely. Definitely, definitely. He should be held accountable. You know, he shouldn't have done that. Why can't hold? You know, if you should use it as an example, if you by bit things get out of hand because you have to show people that you're not gonna mess with the citizens, especially you know how many you enforce law bi. We don't play with them. Understand nga? Law enforcement officer, nga toog nga respect loo ko. Ma yàgg naa ko wax fii gars yi ñoo behave people will never respect our law enforcement officers because the way they approach situation.